Pour ñu jéem a waxtaan. Donc sànq laa ko woo, jotuma ko, léegi la ma rappelé, moom laa doon nekk di waxtaanal. Mu ngi dund ay jafe-jafe et autres, donc mu ngi may jéem a rappelé, ñu xool. Balaa boobu it am nañu beneen débat bu ñu nar a def, donc maa ngi koy déglu après daal, après ñu continuer. Ah, donc mu ngi noonu, excusez-moi. Baax, parce que ça fait plus de 5 minutes maa ngi tëj sama micro, maa ngi nekkoon téléphone. Ami Collé Dieng, yéen ñëpp gis ngeen ko te mu doon fi woy ay jamono. Jamono ji dafa nekk si jafe-jafe nii nii, mu ngi may wax mu ngi ci mbedd Espagne yi ak ay bagages am yëpp, mu ngi bëgg ñëw France, xamul fu muy jaar, amul lu muy def, dafa am problème ak jëkkëram ak yooyu ma nekkoon di expliquer. Bon, nee naa ko nag bu dee mën na ñëw si live mu exprimer, nee na jëkkër jee tëj TikTok am ak. Bon, mu ngi noonu, c'est un peu compliqué pour le moment. Bu dee woowaat na ma, defar na TikTok, mu ñëw fii expliquer c'est quoi le problème, buñ koy jàppale, xool nuñ ko jàppale en attendant mu xool, parce que mu ngi Espagne, ne nee na France la bëgg ñëw. Jamono ji bagage am yëpp nee na ñu ngi ko sànni si mbedd bi, mu ngi noonu si mbedd bi toog. Donc nee na jëkkëram moo ko andil problème, je sais pas. Donc mu ngi noonu, de toute façon dina ko expliquer boppam. Ok, léegi.
Sa jëkkër mënatul, il veut plus de toi. Tëddatu leen, y a 3 ans de cela, jamante rek a fi nekk, yéen ñaar jamante, xeex, rayante. TikTok bi li ngi leen di won moo tax dama ne sénégalais ma ci passé waale message: restez indépendante, dem leen liggéey, wuti leen liggéey, jàng leen, wut leen diplôme, def leen formation. Yenn tiktokers yi, li ñuy def, li ñu leen di won ak li ñuy dund, yéen boo leen ko xamoon da ngeen leen di xeeb. Tey jii li ñuy def ba dawal benn oto wala ñu def ko ba sol benn yére bu sepp, te moom ay yére fake rek lay sol de toutes les façons, moom cher lay solo de toutes les façons, ñun xam nañ ko, yéen a ko xamul. Oto yi muy wane, certes jëkkër ji day jënd benn oto de jaayante ndax docteur la, boobu lay wane, yéen ngeen tiit ndax sénégalais moo gaaw a tiit, fitam rëcc. Mu wane benn kër famille familiale boo xam ne Frédéric Balasbouri seen famille ñoo ko moom, muy Belgique boobu noonu, kër yaayam la woon ak papam, ñoom dee nañ, ñoom ñoo fa des. Ngeen tiitaat. Appartement bi nekk fële ne Messancy, mais toq appartement la, benn chambre salon la ci milliardaire soi-disant. Maam Yacine Sarr nga jël sama doom, ñëpp bàyyi la, mu ànd ak yow, nga invité ko, xale bi ndeysaan ànd ak yow, ngeen dem Turquie, fële ne Grèce. Mu woo ma ne ma ah, balaa muy dem mu ne ma yaay, ma ne ko ah, mu ne ma ah man ah, ne na Yacine nee na pour ñu ànd Grèce de, ma ne ko ah, doy na waar de, kii li mu fi def yëpp man de wóoluwuma ko de, wante daal bàyyi sa xel waxi ndey. Ma ne ko ah, wante comme sama rakk la te dama ko yërëm. Kaliphone man dama gëm ne, dama gëmoon ne dafa dof, mais lu tax ma jéppi ko léegi? Parce que dof boo xam ne dafoo taatu neen, dof boo xam ne doomu jàmbur yi ngay affiché, dof boo xam ne yow jëkkëru jàmbur yi ngay wax ay buujumaan, yow dof boo xam ne yow sa yaay ngay saaga ndey. Non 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 non, looloo fi jeex. Mu ànd ak sama doom ji, ma ne ko demal cee, demal, man bu dee may sa ndey ñaanal naa la, demal ci jàmm, dellu si jàmm. Ñu dem nekk seen jàmm. Sama doom woo ma, won ma ay vidéo, ma kontaan, ma ne ay waay, fi ma toog may ñaan, ay waay Yàlla bu mu crise, ay waay Yàlla na ko may jàmm sama doom, ay waay lu ne ma ñaan ko ba ñu egsi ci jàmm. Ndekete maam Yacine bi mu ànd ak doomam baraxam métis bu ndaw bi, booy bu tuuti bi, kii bi ne sama doom bi demal jëli ma baraxam. Ndekete bi mu naan sama doom bu jigéen bi demal jëli ma baraxam, maam Yacine Sando yaa ngi doon filmer sama doom muy sa jarbaat yow bi la ñëpp a bàyyee, moom moo la jàpp ci ginnaaw. Boo leen seetloo photo bi bi mu publier, mais ci ginnaaw la. Comme dafa mën a duul, te duul bi sax léegi mënatu ko maîtriser tellement dafa fen ba bopp bi buure. Mu ne photo bi nga xam ne sama doom bi ginnaaw la wone, deux pièces boobu mu sol, sama doom bi moom moo ko photo boppam, te moom mi moo ko photo. Ndekete Kaliphone dafa photo sama doom bi pour anticiper bés bu rafet. Ah, maam Yacine Sando, Yàlla na ma Yàlla atte ak yow, adduna bi yëpp gis ko. Sunu adduna bi nga jël médiatiser ko, sunu adduna bi nga jël, sunu famille nga médiatiser ko, Yàlla na Yàlla médiatiser lépp loo doon nëbb adduna bi ci kàttanu Yàlla, ci barke Seydina Muhammad. Bu dee sama yaay dafa doon sëy ak sama papa te musu ko mooy benn yoon, maam Yacine Sandoy, Yàlla na nit ñi teg lépp seen bët. Tuumaal bi ñu tuumaal ci adduna bi ba adduna bi genn wàll bi yëpp gëm ko, ñëpp yërëm la, nga continuer. Te nga ne même ba ci tey jii nii gis live bi, yónnee nañ ma vidéo bi, nga ne doo arrêté. Yaay Sandoy, tëbal naa sa ñaari compte ci fraction de seconde, sa compte 400 et quelques mille followers ak beneen 30K maa ko tëbal. Yow xanaa war nga tiit si man Nga ne yow doo arrêté Mame Yacine Sarr Ndoye. Nga ne yow da ngay dem ba mu jeex. Mame Yacine Sarr Ndoye, Luxembourg, police Luxembourg, dossier yow yi nga fa am ci plainte, est-ce que tu es consciente de ça? Wala yow da nga ne da ngay dee, da nga war a dem, da yow dañu lay tëj à vie, ndaxte Fred day fay. Fred daf ñuy indemniser ah à vie. Ah Mame Yacine Sarr Ndoye, j'espère que tu es au courant. Yow sa jëkkër daf ñuy fay, muy tey dinañu fay, muy suba dinañu fay. Vous serez ruiné, ndax ñun dañu yor preuve yëpp ne mosuñu la def dara. Amoo benn preuve ne mosu nañ la dóor, amoo benn preuve ci message bu ñu la saaga, amoo benn preuve bu ñu la woowee yónnee la vocal wala ñëw sa buntu kër, amoo benn preuve bu ñu la toppee fenn. Mame Yacine Sarr Ndoye, yaa sonal ñëpp, yaa sonal sama doomu yaay yi, sonal sama yaay. Léegi nag Kaliphone, li ma bëgg wax rek mooy li tax man ma dugg en jeu, te pourtant demoon naa ba fàtte ko. Bi mu commencé waatee dugalaat sama tur si laa mer, ndax man Kaliphone, je vais te dire quelque chose, man live yi li ciy xew lu ci bëri du ma ko yëg, du ma koy gis. Kaliphone, man j'ai un travail très soutenu, te man liggéeyu bopp laay liggéey, du ma fi toog di divulguer lan laay def, mais munuma man li may nar a jànkonteel toute la journée de 8 heures à 19 heures, bëgg nekk ci ay live wala di topp benn yaay Sarr Ndoye boo xam ne benn clochard laa ko jàppee quoi, en fait benn buuju man. Mais Kaliphone, bi ma gisee live bi ñu yónnee ma daggit bi, léegi Kaliphone moom dafa tëb ñun, daf ñu tëb, daf ñu bàyyi ñun. Léegi ñun doomi Kaliphone, maam Yacine Sarr Ndoye, ñëpp a ngi seetaan de live bi fii, ñëpp gis nañ de. Xanaa ñi bañ a ñi gis bañ a gis, wala ñi mu fay xaalis, wala ñi mu xaw a neexal ci ay 1000 francs, 2000 francs. Sama yaay teg ko nga ne yow Kaliphone nee na moom waxatul sax ñun daggal ndey ñuy saaga, léegi day teg ci 2026 bi, mooy 2026 bi ñuy dugg, dañuy duggaale association kaay leen ñu saaga sunu ndey, association kaay leen saaga sama ndey man. Waa léegi yéen waa Sénégal, yéen ngeen jël seen yaay yi bokk leen, respecté leen, jox leen cër, di leen fóon, di leen raay, di leen suturaal. Yéen ngeen ne da ngeen di jël sama yaay man, ngeen ne da ngeen koy saaga. Ah non non, Kaliphone, loolu du fi am. Non, loolu du fi am. Man yowti maa koy dakk sama ba xoolal, bañu ma ci ñu egg fële. Bu fekkee tey ma taxawal sama yaay bañ ko ko saaga, mooy tax man sénégalais yi bañ ma. Waaye ya ban waaye bañ leen ma. Sama yaay laa fi taxawal tey, sama yaay laa fi taxawal suba, sama yaay laa fi taxawal gannaaw suba. Maam Yacine Sarr Ndoye, maa la gën a doon gaynde. Gis nga yooyu ngay def sa vidéo ñu ma yónnee, xam ne daaw ma koon gis ngay fëgg sa dënn. Yow doo taxaw sama kanam. Maam Yacine Sarr, li ma metti Kaliphone mooy kii dafa nekk ci biir këram, tëj këram ak caabi. Maam Yacine Sarr Ndoye dafa tëj këram Kaliphone, teg ay caméra, xam ne kenn du ko laal, elle est en sécurité, mu ñuy saaga di fëgg dënnam. Maam Yacine Sarr Ndoye fitam du ko may mu ñëw ci ñun, fitam du ko may man ñu tox ba daje. Maam Yacine Sarr Ndoye, dama lay tegal kaami bu ma ko tegoon ma tëkk ci bu ma séenoon muy ci tale bi ñu tasante suñu ñaari bët tase, bu dul daw lu ndoy raxasoo maa ko naan. Maa ko gën a, maa ko ëpp jëmm, maa ko ëpp doole, maa ko ëpp xaalis, maa ko gën a réew. Te xam na ne ma bu ma meree beneen nit laay doon. Maa gën a baax nag Kaliphone ci àdduna bi. Barki laa ilaha illallah, sama xarit yëpp yëpp loolu lañ ma xamee. Mais Mame Yacine Sarr Ndoye daf ñu indi ci biir réseaux sociaux yi, dama bëgg sénégalais yi bàyyi di ma yónnee message, bàyyi leen ni ngeen di jotee. Ay waay, yéen a ngi reyante. Ay waay, Yàlla nañu Yàlla musal ci njaboot yuy xeex wala yuy kii. Yàlla nañu Yàlla musal ci yéen ñi nga xam ne maanu leen, ubbi seen gémmiñ di ratatati. Ndax boo leen tëjoon seen gémmiñ yi mbaanu di julli comme man, am Yàlla mu nekk ak yéen, doo leen supporter Yaay Sarr Ndoye di abonné ci moom pour muy saaga ay ndeyam. Yéen a bon. Ak ñeneen ñi ko doon promouvoir, ñaari golo yooyu ci TikTok bi, ñooñu nga xam jëriñu dara, ñëpp a tekki ba mu des ñaar ñooñu. Kenn ki dafa leel ba yàqu, kenn ki yor ñetti rasta, keneen beneen paaleel bi moom, kooku moom réfugié la, mi ngi ci benn paxus, amul fu mu dëkk. Kii saaga Serigne Seck di naan nit ñi mbaamu xaraam, ñooñu du ma wax ak ñoom. Yéen ñooñu ngeen, yéen da ngeen di promouvoir Yaay Sarr Ndoye mu am abonné pour continuer di saaga ndeyam. Ma ne du fi am. Sama ndey kenn du ko saaga Kaliphone, loolu rek mooy sama problème. Man saaga yi ma doon saaga, saaga ko samay doom, jël sama yaay barki Dembo Njaay, y a 2 ans xaw ma un an, Kaliphone, est-ce que xam nga sama yaay dem na kër yaay Sandoy te yaay Sandoy moo ko teg, moo muy laaj bi muy naan noonu, xam ne mën na wax 2 jours wala 3 jours drogam boobu noonu. Yaay Sandoy xool sama yaay, xaw ma jaawale ko lan ne da koy dóor. Sama yaay tartari daw fop baraxam daanu, ndax sama yaay benn bët bi baaxatul, ndax yaay Sandoy. Yaay Sandoy, lii bu la jigee ma xam ne ngand nga, barki Seydina Muhammad. Mu sama yaay tartari, xale bi daanu. Yaay Sandoy woo police, sosal sama yaay. Policier yi ñëw wër sama yaay. Nga ne yaay Sandoy, yow di nga baax ci àdduna ak alaaxira. Kaliphone, sama yaay dafa tiit woo ma, ma daw ci guddi gi, munumaa ñëw, munumaa dawal ba foofu, li dafa guddi te man dama war a xëy liggéey. Ma ne ko yaay xaaral. Policiers yi, est-ce que xam nga Kaliphone ñoo escorté sama yaay, dugal ko ci auto police ba dugg si biir Paris. Yaay Sandoy, bu ma dee, bu dee damay fen nga génn wax. Ah yaay Sandoy, bu dee lii ngay def nii sunu famille bi nii, nga ne yow da nga ñuy toroxal ci àdduna bi. Ba tey jii man j'ai besoin man ma nekk ci TikTok man di wax. Sama xol bi ni nga ko tàngalee nii, barki Rasulilaay, barki Seydina Muhammad, bu dee Yàlla, bu dee man jullit, maa ngi woo Sëriñ Touba Xaadim Rasul, maa ngi woo Sëriñ Baye Niass, maa ngi woo Sëriñ Laayeen yi, maa ngi woo képp kuy sëriñ tarixa ak maam Abdou Aziz Sy Dabakh mi nga xam ne sama biir xol laa ko dugal. Ngeen ñëw dimbali ñu ci yaay Sandoy ak àdduna mi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog ñun gëm ko. Ngeen taxaw ñu rek te Yàlla tax mu fàtte ñu àdduna ak àllaaxira. Defar toj toj na ba pare. Kayit boo ko xottee ba pare, loo ko taf taf xottee ko na. Te yaay Sarr fu ñu egg ak ñun moo sori, ndax dafa ne sama yaay sëy, sama yaay du ma wax tur bi, neen sama yaay naa fekk la daal. Ba ay nit am tuppe Kaliphone du dugg man samay commentaire naan yaay ji moo leen féewale. Kon yéen da ngeen ma tëb, yéen waa Sénégal, yéen waa commentaire yi, yéen da ngeen ne yéen da ngeen ma tëb. Léegi sama yaay yéen ngeen bëgg a dugal ci biir problème bi. Te yéen ñëpp li ma ci jaaxal mooy 9 ans de souffrance yi yëpp.
Na nga déglandoo parce que ay nit ñoo ma interpellé ne ma Kaliphone, gis nañu coowal Soso ak sa grande sœur depuis des années TikTok bi. Donc comme yow yaa ngi fi, comme niñ ko waxee, rien que la vérité, bëggoon nañu nga invité leen ñu mën a xam lan moo xew. Donc déglu ngeen version sa grande sœur. Man nag yëguma, tinuma, fekkewuma li mu wax. Yéen sénégalais yi nekk plus de 10 000 personnes, yéen a toog di déglu. YouTube dañ ko def en direct. Wax bu dofee nopp yi day wér. Yéen xool li mu argumenté. Waaw, sëñ Pape Mbaye ñëw na. Léegi Yaa ngi naan dëkkandoo. Est-ce que xool ngeen côté boobu? Sa yaay gestu na pour dimbali ko pour doomam bi, parce que ñëpp xam nañ ne lii neexul kenn. Man andiwuma fii pour nga koy xas, pour ngay dal ci kawam. Dama la andi pour ñu xool nu nu waxtaanee. Wax dëgg fa Yàlla, comme yéen yéenay mag, ngeen xool nu ngeen ko jéggalee. Moom mooy seen rak. Yaakaar naa ni ak xolam, jigéen rawatina, amul yéene pour détruire seen vie, amul yéene pour xas yaayam, amul yéene pour fay ay nit pour ñuy saaga yaayam, parce que gis naa ni du si gagné dara. Est-ce que comme yow mag nga, xëy na yaa ngi bitim réew, est-ce que du la jaral nga dagg billet dem ba Sénégal ànd ak sa yaay?
Def. Ndax ki sa Kaliphone, sama doom bu jigéen bii mu affiché nii bërki démboo njaay, dafa ëmb ba diis, daf ko affiché, une semaine lañ ci teg mu marié wu, muy daaw mu ëmb xale bi, Yàlla def doom ji dellu. Sama yaay ci baaxaayam mu wax ko ne ko: "Ah yow de, yow yaay Sandoy, léegi nga am sët." Mooy bi sama doom bi ëmbee. Mu ne ko: "Ah." Tëb tëb lu yooyu noonu, dof dof lu ci kontaan ci téléphone bi. Sama yaay ne: "Gis nga, ndeysaan changé na, ndeysaan mi ngi kontaan ci sa doom bi lu mu ëmb." Ma ne ko: "Yaay, billaahi nii laa ko waxee sama yaay." Ma ne ko: "Tooñ nga ma de, tooñ nga ma ba ci kanamu Yàlla. Kii waruñu xamal dara. Kii man ay affaire am man moom daal macha Allah." Xale bi Yàlla def mu ñàkk doomam Kaliphone. Bi mu defee fausse couche, sama yaay ndeysaan triste, fin bi yëpp yëg ko, ñëpp di jooyoo affaire yooyu noonu. Sama yaay waxaat ko ko rek mu ne: "Ah mais est-ce que xam nga yaay Sandoy lan la def Kaliphone? Dafa dem Snapchat bind ko statut ne am na xale boo xam ne doomam saaga dee na." Kooku yow Kaliphone, man kooku mën naa ko, mais xam naa ne daal lu lëndëm ak lu jaxasoo moo fa ne. Léegi yéen boo leen ko bëggee dimbali, xam nga noo leen koy def? Dangeen naan ko: "Man soxlawuma baalu, man bu ma baalu, ah, y a pas de souci." Mais Kaliphone ne ko sama yaay ji moo doon protection am. Sama yaay, est-ce que xam nga Kaliphone dafa taxaw ci bunt bi, mi ngi mel ni rek nga taxaw ci buntu géttu nag, ñun ñëpp ñu nekk ci biir, sama yaay taxaw ci bunt bi, ndax sama yaay buy ubbi bunt bi dañuy tëb. Yaay Sandoy, sama yaay moo doon protection, mu yëkkati sama yaay ne ko dér ci suuf. Foofu la gàllaajam tojee. Moo tax ñun ñi doom yi duñ ko may dara. Maa ngi leen di bàyyi ngeen wax.
D'accord, comme ni nga wax léegi, Yëkkati na sa yaay def ko. Moo tax ma ne est-ce que ba mu koy def moo ko tey? Parce que Soso damay dégg souvent dafa bëgg yaayam tout le temps, sax da ngay dégg mu naan bëggul ko saaga yaayam. Mu jékki-jékki comme ni nga ko waxee mu def noonu. Est-ce que moo ko tey? Est-ce que tayef la? Est-ce que tey du ngeen woo seeni ay nijaay, seeni ay mbokk, ngeen def ko réunion de famille, ngeen fàtte le passé? Parce que daaw coow ngeen ñëpp yaakaaroon na ci yow jeex na, ñu ñëwaat ren ba nit ñi di ko daggati si TikTok bi. En tant que yéen ñëpp ay magum jëmm te xam ngeen ne àdduna tamit dara yàggul. Est-ce que jotul, surtout yow yaay mag, moom bu génnee mu wax sax ngeen bàyyi ko mu wax mu defulewu ba xëy na lu mu bëgg wax mu wax, parce que xeex ñaara koy def. Bu waxee ba sonn ngeen xam li ngeen xam rek ngeen noppi, nekk côté ba li di ko jàppale côté mystiquement bi ba Yàlla andiwaat sagom, ngeen jubóowalaat ko ak seen yaay bu dee dafa meroog yaayam. Est-ce que loolu gënul? Parce que yéen a ngi jëm mag yéen ñëpp en tant que ay jigéen, yéen ñëpp ngeen nekk ci diaspora bi, war a bokk ndey bokk baay, war a bëggante, mais buñ demee ba ci biir ngeen di jote, est-ce que seen doom yi sax après dinañu am affinité, dinañu ñementeeg yooyu? Est-ce que gënul tey? Man lu ma lay conseil, bu ngeen ko gisee sax muy wax ngeen bañ ko tontu. Wax nga sànq ay compte TikTok am ak toj nga kook yooyu yëpp, est-ce que jarul sax nga arrêté ko? Ah, ngeen xool ni ngeen waxtaanee, woo seen mbokk, ngeen def réunion famille, woo nijaay, woo bàjjan, ngeen dugg appel WhatsApp. Comme ni nga waxee, soxlawu leen mu jéggalu leen, mais ngeen dimbali ko rek te Yàlla tax, parce que nit bu réeree souvent balaa keneen di ko dimbali, mbokk yee koy dimbali. Man xam naa ni bañoo ko, parce que tey man bu ma taaloon sama live commencé ko fi saaga di ko attaqué, loo xuloo xuloog moom di nga ma attaqué, di nga ma saaga. Boo gisoon ma dem këram léegi attaqué, songu xeex jam ko, yaay njëkk a jóg dem police pour porter plainte parce que sa deret la. Est-ce que gënul tey ngeen fàtte lépp, rawatina comme yaay grande sœur, nga jéggale jéllale, nga woo sa yaay toog ak moom, comme nee nga sànq wax nga ak moom téléphone ak sa yaay, nga ne ko yaay lépp lu fi mës a am, Mame Fatou Ndoye, comme ni ngeen ko waxee, Soso def nañu ko, xëy na def na ko ànd toog sagom, parce que ku xam lébu, ah man lébu laa, dañuy am lu ñuy dëkkaale. Encore une fois, xëy na li muy def yépp du sagom, du bëgg-bëggam. Est-ce que gënul yéen ngeen jàppale ko, rawatina yow nga nekk grande sœur am, te ku xam grande sœur xam ne mooy yaay, nga waxtaan ak sa yaay, woo ay nit, ngeen woo ko si njekk, bu jaree déplacé wu, ngeen dagg seen billet fekk ko ba këram, fekk du xeex moo leen yóbbu, ngeen toog ak moom wax ko deret bi benn la, famille bi benn la, li fi amoon c'est le passé, nanu focus si futur, ngeen bokk ndey bokk baay bokk deret. Est-ce que yow tey loolu pare nga pour loolu?
Waaw, encore une fois, waaw Kaliphone, man wax dëgg Yàlla mag laa te jullit laa aussi, xolu jullit bi nekk ci man, te comme ni nga ko waxee rek sëram laa. Wante Kaliphone, dama bëgg yéen ngeen comprendre ne kii tey jii yéen ñëpp boo leen ñu defoon groupe WhatsApp, àdduna bi yëpp jàkkaarloog ñun suñu kanam, mu reetaan xaqataay, day xëy suba tafaat ñu. Day xëy suba des fois kii da ngay nekk ak moom ci jàmm, Kaliphone, mu xëy def loo xam ne yow da ngay jaxasoo.
Dooguma la nag, moo tax ma ne la est-ce que du ngeen dagg lu waral tax muy def yooyu? Est-ce que du dafa am lu ko koy def loo? Xam nga ñun ñëpp xam nañ ne ku ne am na rab, mais est-ce que du rabam bu soxor bee koy def loo loolu? Est-ce que laajul ngeen génneel ko ay sarax? Est-ce que laajul ngeen def yenn sacrifice? Parce que nag ay nit yu ñuul lañu, Afrique la ñu jógee, Sénégal danoo am ay raban, sincèrement parler. Loolu balaa nga koy xam xëy na nga nekk bitim réew doo gëm, mais boo laajee sunu maam yi, sunu papa yi, sincèrement parler, nit dana nekk ak ay affaire, ñu génneel ko sarax boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla day sedd guy, bu bëggee jóg sax pour aalu day am lu koy tere du aalu. Comme yaay mag ba tey, est-ce que doo dox si loolu tamit?
Waaw, loolu mën na nekk Kali, loolu mën na nekk. Macha Allah, li nga wax rafet na, mën na nekk. Dinaa ci xool, jéem a convaincre sama yaay, ñu xool loolu ak loolu ak loolu. Seede Yàlla, Maam Fallou.
D'accord, léegi ñu déglu Alaaji Pambaay, moom mbokku lébu la. Sëñ Pape, ñu ngi lay siyaar, xëy na am na loo bëggoon dooli si kàddu gi. Sister, mën nga tëj sa micro rek comme ça ñu déglu. Bu ko defee Soso tamit, wax dëgg fa Yàlla amuñu problème ak moom. Luñ koy ñaan tamit, même bu dee mu ngi live, na arrêté live yi. Xam nga la famille est sacrée, parce que lii kenn rafetlu ko, amul dara loo xamante ni dañ ciy gagné. Fii famille yëpp dañuy am problème, amul nit bu ne bokk naak nit ndey ak baay te du joteeg moom. Koo gis ngeen bokk ndey ak baay, mbëkkante ngeen, mattante ngeen, xottante nga yëre, yëkkati nga yet. Amul kuy toog Sénégal ne man de maak sama sœur musuñoo jot, amul kuy taxaw ne maak sama frère musuñoo jot, amul. Mais andi ko si réseaux sociaux moom, waaw, boobu mooy bu ëpp bi. Ñun ñëpp dañuy joteeg suñu famille, mais mun nañu jotee nga këj ma këj, duma la tudd, doo ma tudd, 3 mois, 4 mois, jékki-jékki am ko woo keneen ki. Famille moo demee noonu. Donc encore une fois, sëñ Pape, ñu ngi lay bàyyi ak micro bi, xëy na am na loo si bëgg wax.
Kali, noo def? Nuyu naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka féere sama waa ji?
Mbaa yaa ngi noppaliku?
Sant borom bi, sant borom bi, doomu ndey.
Man de maa ngi noppaliku xew bi ba tey bàyyeeguma coono bi, waaye sant Yàlla. Yaay Faatu, nuyu naa la, Ndoy Maali Maram Ndoy, sama waa ji, mbaa yaa ngi ci jàmm? Gëj nañoo déggante, sama xarit boobu.
Maa ngi lay fay bu baax, Papa.
Da nga jël sa yoonu bopp yow. Baax na yow, waa baax na. Dama ne Kaliphone, dama yeewu nii, sangooguma sax, gis signalement bi ñu partagé ma, mu dugg yam ci live bi. Waaye li ma gën a metti ci TikTok bi moom ngay live tey, muy diggante Soso ak Yooti mi ak Soso ak famileem. Man mii mës naa leen dajale ci live, ñu wax, Yooti jooy, Soso jooy, ñu waxtaane ba lépp arrêté. Ma wax ak Soso, Soso ne bàyyi na, Yooti mi tamit ne bàyyi na. Waaye bi ma gisaatee coow li jibaat, sama xol bi dafa metti. Yaa ngi dégg? Léegi nag wax ji du waxi ku ne na wax lan moo xew, parce que tey soo toogee woo Yooti mi mu toog, soo ko laajee moom it danaan Soso lii la ma def. Soo woowee Soso tamit mu ñëw toog fii, moom it day toog ne sama famille lii lañ ma def. Léegi problème bi mooy ni nga ko waxee rek, ñoom ñooy magam, ndax ñii seen kër falaa yaroo, seen yaay nekk ku baax. Man dama leen xool ba mu yàgg, ma ne leen yéen mënu leen a juboo parce que da ngeen nuroo trop. Ñoom seen yaay lañ nuru, boo leen gisee seen photocopie yaay lañ nuru. Tey jii su la Yooti doxoon ginnaaw nga ne ko Soso, su la Soso doxoon ginnaaw nga ne ko Yooti. Am na ñoo xam ne bu ñu leen mosut a gis tey, ñii dañoo nuroo ba nuroo baat, nuroo lépp. Donc dafa mel ne ay seex yu tëdd ci benn biir lañu. Seen yaay nag nekk ku baax. Sicap Rue 10 ga ñu dëkk, man falaa daan dem suba ngoon guddeeg bëccëg, di fa lekk, di fa naan, di ànd ak xale bu jigéen bu ñuy wooyee Martin Ndiaye. Seen kër fa lañ ma njëkk a mayee montre buy jar 25 millions. Ñu ngi nii toog, tamaa fa amoon benn xale bu jigéen buy sëy ak tubaab jóge France ñëw. Ñu nekk ca tama ja, mu may ma ay euro ba amatul lu ma may, mu tekki montre ba jox ma ko, ñëpp yanu ma yuuxu ne ma delloo ko ko. Ma dem di ko delloo xale ba, xale bi ne ma man surtout Alburi Njaay laa, du ma mayee di nangu. Ñoom ñii ñëpp ñu ngi fa woon. Soso nekk xale bu ndaw. Soso booba xale bu tuuti la, ni ko Yooti waxee ne Soso xale bu ndaw la. Xale Soso xale la, Soso judduwul. Soso xale la ba pare dafa mës a timide. Moo tax gis nga li ma naan réseaux sociaux baaxul. Gis nga réseaux sociaux bii day yàq nit. Soso du wax, Soso du siggi xool nit. Mooy xale yooyu nga xam ne dañu isolé, toog rek jàpp seen ñàmbur. Kii moom dafa yëngatu woon, moom ci ambiance, moom bu tama amee bu ñee ronki to tonkin, ronki to tonkin, mu dem tànk bee oyof, moom ñoom marte ambiance. Waaye Soso mooy xale yooyu nga xam ne ñoo ñëw timide toog. Mais man ba ma xëyee gis leen ñu nekk ci réseaux sociaux bi di rayante, dama perturbé wu. Parce que ñoom seen yaay dafa baax, seen yaay dafa nekk mère bu baax boo xam ne kenn xamalu ko dara, ñuy dund ci société. Ñoom nag wax fa dëgg Yàlla ñooy famille yooyu nga xam ne xiifuñu, maruñu, raflewuñu, duñu dem di xaaraane comme man ni ma daan jógee di xaaraane, di dem di jóge rue 11 di xaaraane rue 31 heure añ. Ñoom dañ daan ñëw di xaaraan si seen kër, waaye ñoom duñu xaaraani kenn. Juddoo ci seeni karo baay ya raam ci ay karo, seen ndey riis am maanaa, ñu dujj ci teraanga. Tukkee xew rek ñu tukki, waaye xiifuñu dara. Dañoo étage karole, nammuñu saala yaay ndeer, duñu ay baadoo la. Nekk nag ay xale yu jongama, ay xale yu rafet yu am maanaa. Waaye tey bu ma gisee tey ñuy rayante nii, Soso di génn di exprimer wu, moom it muy génn di exprimer wu, dafay metti nit ñi. Parce que bu dul dara sax ñu yërëm seen yaay, parce que neexul nga jur seen ñaari doom, nga jur say doom, ñoom ñëpp ñu war a ànd, ñu xëy toog ci réseaux sociaux bii di xasante, di rayante. Problème familial fu ne lay am. Man su ma déggee Soso mu naan man ba ma nekkee xale lii lañ ma def, lii lañ ma def, lii lañ ma def, lii lañ ma def, lii lañ ma def. Tey bu fàttalikoo yooyu génn toog ci réseaux sociaux, Kaliphone ku ne am na luñ ko def. Man mii bi ma nekkee xale lu ne dund naa ko. Ñaata yoon laa toog fii man di wax samay histoire de famille. Man lu ne dund naa ko ci lu bon bi ma nekkee xale. Lu ne man mbokk def na ma ko, lu ne famille def na ma ko. Bi ma demee ba màgg, Yàlla ubbil ma tuuti wërsëg, ña ma daan def lu bon ñëpp dañoo ñëw naan ma mbaaye yaa baax, yaa baax, yaa baax. Mais comme mënuma fàtte lu bon lañ ma def, dama leen bloqué. Man am na sama mbokk yoo xam ne du ma wax ak ñoom, dañ may woo ba dagg, may tiim téléphone bi ni du ma ko jël.
Buñ ma messager ma xam ne ñoom la, du ma ko jël, parce que ba muy metti jàppe wuñ ma mbokk, dañ ma daan toroxal ma nekk xale, te xale du fàtte. Lu baax lay fàtte, waaye lu bon kenn du ko fàtte. Mais bien vrai que mënuma jëflante.
Doguma la, Pape Mbaye.
Mais ma ñëw suuf, mais ma ñëw ci damay développé.
Parce que fii il faut ma tontu fi tuuti rek, nga baal ma, yaay sama xarit, xam nga.
Waaw, ñëwal, ñëwal, Ndoye.
Dama la ko ñaan. Boo ne kenn ku ci ne boo nekkee xale am na lu ñu la def, kii defuñu ko dara, parce que Pape Mbaye, kii bi ñuy génn Sénégal boobu xale bu tuuti la. Dama ne yaay Sarr Ndoye kenn mësu ko dóor, sama dañ ko chuchoté, sama yaay dañ ko chuchoté ci kër ga. Donc yow sa situation, Pape Mbaye, ça n'a rien à voir ak situation Soso, pour mu leer, parce que fii réseau la, Pape Mbaye, te am na lu ñuy wax rek dañ koy jël ñu jàppee victimisation bi mu yàgg def ci àdduna bi. Kii kenn mësu ko dóor, sama yaay mësu ko dóor. Yaay Sarr Ndoye mooy caat, kenn du ko laal. Elle est chouchoutée. Fa xam nga lu mu naan def? Da daan xëy toog fi mu toog di jooy, ii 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 réew ba dof. Kaliphone barki Rasulilaay, lu mu gâteau ñu daw pâtisserie les ambassades jeexal nañ ko ndax yi maam Yacine Sarr Ndoye. Waa tamit nag lan lañ ko def? Dafa feebar, il faut mu faju. Loolu mooy sujet bi. Pape Mbaye, dama bëgg nga wax ci.
Xam nga Ndoye Mali Maram Kaliphone, lii laay wax, ma ne leen moom mii moo saf xorom, mii moo saf xorom so moo timit. Waaye kii bu ma ko soobaloon Baara Mbay léegi mu siif moom Ndoye Mali Maram Ndoye. Su ma ko doon siifal Baara Mbay léegi, Pape Tama ron gi raas, bu ma ko raasaloon léegi mu dem. Gis nga ko fi mu génn léegi de dugg naan i yaa ngi dégg. Mais li ma expliqué mooy Soso damay seetaan live am, te ñii seetaan live bi ñoom dégg nañ, xam nañ li may wax, parce que Soso boo toogee di wax seetaan live am, moom nee na maltraitance depuis enfance lay moom loolu lay moom lay wax ne moom lañ ko def. Am na san nga am na yoo xam ne sax duñ ko expliquer, mais ñiy seetaan live bi xam nañ li may wax. Ñoom nee na depuis ba mu nekkee xale am na yoo xam ne sax du ma fa jaar parce que à cause du respect, comprendre nga. Donc c'est ça moo tax ma expliquer. Bu dee loolu la moom Soso loolu lay kaas, ñun ñëpp dund nañ loolu, mais dund ko man tey, est-ce que man gis nga ma man ma taxaw fii di xas samay famille? Man am na koo xam ne sama famille la, bañ ko toogee dañ ko ne yow yaag Pambaay yaag pa baayam a bokk nangam. Dafa ne man bugguma bu leen ma ne maag Pambaay bokk nangam, ndax bugguma am doomu traversé nangam a nangam. Te pourtant maa ngi ak réseaux sociaux, mënoon naa génn ne ko yaa ma gën a bon, wala ma génn ne ko say doom nangam ak nangam, mais defuma ko. Te nit ñi dañ ma koy tooñee, dañuy jël commentaire yooyu di ko dagg naan ku ma xas sax da ngay taxaw naan ma diw de taxaw na ne maag Pambaay papaam nangam ak nangam, Pambaay bokkuma ak moom Sambata Ndiaye, te terewul dama oublier fàtte. Du question ko luñ la def ci sa famille rek da nga war a génn nga taaj ko. Soo mënul jéggale nga baale. Am na ñoo xam ne day forgive but they don't forget. Am na ñoo xam ne il pardonne mais il n'oublie pas. Am na ñuy baale mais duñu fàtte. Mais soo mënul fàtte nga couper relation, mais pas génn ci réseaux sociaux boobu. Soso moo ko moom. Su dee dañ ko def lu ko metti ci famille am, comme ni mu koy waxee tout le temps ne famille bi dañ ko yàgg a def loo ngangam ak nangam, loo xam ne bëgguma ci jaar sax, parce que comme dañuy ñaan bëgg jubóole, am na yoo xam ne doo ci jaar. Soso tey loolu foofu bu dee loolu dafa am, ñu ngi lay ñaan nga bàyyi te Yàlla rek tax.
Déedéet Pape Mbaye, déedéet. Léegi xam nga lu ma bëgg. Soso moom nee na dañ ko def dara, mais Pape Mbaye, man je veux comprendre quoi, wala man maa commencé dof ci réseaux sociaux yi. Mais nañu wax ñun lan lañ ko def, Pape Mbaye. Est-ce que yaay Sarr Ndoye mën na toog ci teg kaamil boog, mu teg kaamil rëkk, ma teg kaamil rëkk, yaay Sarr Ndoye wax ñu ñun lan lañ ko def, Pape Mbaye? Parce que yow ni ngay waxee dafay mel ni ñun dañ ko def dara, mais ñun xamuñu sax lan lañ ko def au fait, Pape Mbaye.
Déedéet chéri, chéri Ndoy Maale Maram Ndoy sabu Samba Kala Saan naan na yaay Njoogu Ndoy, Njoogu Ndoy tànnaar Biram Ndoy Fourier bi ci Sànjaal, borom maam mi nga xam ne seen maama sa li maama Kumba Ndoy seen maama randoloon géej gi ci jàmmalaay. Déggoo ma de, moom Soso mooy toog di ko exprimer wu di exprimer problème familial ak yoo xam ne à cause de te respect bi ma la respecté mënuma cee jaar ak respect bi ma respect Soso, parce que yéen ñaar ñëpp samay rakk ngeen. Soso sama doom la, sama xarit la, daf maa bëgg. Yow mii nga raw, parce que man yow laa daan àndal, yaa nekkoon sama moroom ak ñoom Martin Ndiaye ak ñoom Daba Ndiaye mu Bruno Metsu ak xale yi Genève yu am maanaa yu riisi. Man yéen laa daan àndal. Soso sama rakk la, sama doom la, te yow nga xam loolu, fonk ma, yëg ma, safoo ma, faale ma. Mais tey am na loo xam ne du ma ko wax, mais ñiy seetaan live fi di gis live fi dañuy xam, comprendre nga. Te loolu man bugguma sax ñu koy exprimer parce que dañoo ñëw pour ñaan juboo. Te yow ku la xool xam ne bañoo sarak. Léegi Kaliphone, man boo gisee li tax ma def demande, Kaliphone dala ne ndax pare nga pour jubóog sarak, te pourtant commencement bi da nga taxawoon nga ni Soso duma ko musa baal àddina ak àllaaxira, da nga taxawoon nga ni bàyyi nga Soso àddina ak àllaaxira. Mais Kaliphone dala ne est-ce que pare nga pour bu ñu dajalee seeni mbokk yi ñu ñaan, nga ni waaw.
Loolooy wane ni tey yow bañoo sa rakk, moom it Soso bañu la. Ndax kaay ma wax la nag, su ma la tafoon di la saaga ndey léegi Soso taalal ma live. Su ma la tafoon naan yooti ndooy yaa faatu ndooy tudd sa yaay di ko saaga ndey léegi Soso taalal ma live yekk ma melenga. Yow it soo gisoon romb léegi ma taalal Soso live nga daggal ma saaga ndey, parce que xam naa leen, j'ai vécu avec vous. Mais seytaane bi dugg seen diggante yomb naa lijjanti. Yaa ngi dégg li may wax mooy yow bëgg nga juboo, te xam naa ni Soso tamit bañul juboo, mais Kaliphone dafa am fu mu laal. Ay rab moo leen jàpp, te bu ñuy ndëpp man ay rab moo lay jàpp. Rab yooyu tey buñ ko doon dëpp, bu ñu reyee xar mii genn wàll gi wala ñu rey bëy bii genn wàll gi, nañ ci ñaanal Soso, ñaanala la leen ci, parce que tamit cat day partagé wu. Soso rabu xam nga benn Soso tey exemple ñaar da koy def, rab da koy def, wéet da koy def. Xëy na tey bu ngeen juboowee ba ñu def ay ñaan ba mu deñ, parce que Soso daf leen faa yéen, daf leen bëgg, yéen it da ngeen ko bëgg, parce que Soso day toog di live ci yéen, di wax ba mu yàgg, di reetaan, di rigoler, di leen fàttaliku, di kaf. Commencement bi day commencé tàng, bu tàngee ñiy seetaan live Soso xam nañ li may wax. Su tàngee ba mu yàgg wax leen ay bal defanteeg yéen, bu paree day rigoler, di kaf, di fàttaliku yéen seen biir, seen jaar-jaar, ni ngeen di ambiancer. Donc ça veut dire que elle n'a rien de mauvais sur vous. Comprendre nga? Même bu jógee sax pour saaga sax day jékki-jékki dugg sa nara saaga sax jàddal ko, reetaaneel ko, kafuwaale ko. Yow it keroog yooti bi ñu mujjee mujj noo def, da nga toog di jooy ndax sa rakk, da nga toog di jooy, taal sa caméra bii di jooy jàkkaarloog man ndax sa rakk, te da nga koo bëgg te Yàlla tax. Mais problème bi mooy ku ne xam na ni bitim réew dafa wéet. Tey bu ngeen nekkoon Sénégal yii du fa am wéetaay. Lenn la lay xiirtal. TikTok bi 12 000 personnes yi nga fi gis ñëpp, boo ci génnee waa Europe ak waa Amérique kenn du ci des. Tey bu ñu nekkoon Sénégal amuñu jotu toog di seetaan Kaliphone. Suñu nekkoon Gambie amuñu jot di seetaan Kaliphone, wala bu ñu nekkee Gambie ñu nga ci ngénte la ak takk ga takk airport di am lu ñu lijjanti. Mais soo nekkee Europe lenn moo lay wéttali, réseaux sociaux. Su la réseaux sociaux wéttaliwul, far wéttali la, wala gel wéttali la, wala sàngara wéttali la, wala yamba wéttali la, wala dorog wéttali la, wala seytaane wéttali la. Pour nga mucc nag, Yàlla ngay jël mu wéttali la. Bu la Yàlla wéttalee yooyu yëpp da lay sori. Mais ñi nga xam ne wéttalee ko wuñu Yàlla, stress moo leen di wéttali. Donc suñu jógee dañuy bëgg dindi stress boobu, moo leen di waral ñu génn ci réseaux sociaux bi toog di xool. Tey Kaliphone bu taalul live day mel ni dafa am ñoo xam ne daf leen rendi. Kaliphone bu taalul live tey jii, man mii day am ñu may message: "Mbaaya ana Kaliphone, Mbaaya ana nangam." Man mii chaque jour ma ne dem naa, dootuma ñëwati. Bërki démb rek la ma sama kilifa woo ne ma: "Pape," ma ne ko ah, mu ne ma: "Doo bàyyi réseaux sociaux yi, Pape Mbaye, bàyyi réseaux sociaux yi." Ma ne ko: "Yow, lu ma def ci réseaux sociaux yi?" Mu ne ma: "Damaa toog fii sama dëkk bi ma ne ci Europe, ñu toog ca daayira ba, ñu jël say vidéo ak say photo, toog xamuñ ni sax man maa la jur. Ñu naan xool leen ko, milliardaire la, xool leen ko li mu am, xool leen ko jamaa yi, xool leen ko Amérique la nekk, wax nañ ba ne jëkkëru tubaab nga am moo lay may ay milliards. Te pourtant xew la ñu demoon ñu teral ñu, ñu ne milliards yi yëpp naa nga, te xamuñu sax ki toog moo ma jur."
Waaw.
Donc tey réseaux sociaux yooyu lay indi. Cas boobu ka même ma ñëw rek fu même ma di nga ma dooma dagg. Réseaux sociaux mën na indi tey wéetaay, nga génn jug di attaquer say mbokk, wala nga génn say mbokk di la attaquer, ngay defanteeg moom. Mais tey bu ngeen ñaanoon tey ba mu deñ, ngeen jël ko tamit xëcc ko ci seen wet, parce que yow tey yooti man su may ñaan yow lay ñaan, ndax yaay sama nit, yaay sama xarit. Tey yow war nga maa mën a fekk ma jàpp dara, nga ne ma: "Mbaaya," nga ne ma ah, nga ne ma: "Bàyyil saaga ma," parce que séq nga koog man, sama nit nga, sama xarit nga, dañoo yàgg. Waaye tey man mën naa am droit tey bu fi Soso duggoon tey, man yow laay ñaan yooti ne la uufal sa rakk, jëlal sa rakk, dama na naan uufal sa doom, parce que Soso yaay ndeyam. Te mën ngeen war a defante nag, mën ngeen war a juboo. Dañu naan sax am na tofa yoo xam ne bu ñu nuróowee, xanaa xamoo sa papa sax boo ko nuróowee da ngeen du ngeen juboo, sa yaay sax boo ko nuróowee du ngeen juboo, asamala ak sa rakk.
Dëgg la kay.
Waaw.
Dama la ñaan rek ngir Yàlla war a suuri.
Jërëjëf Pambaay.
Ñëwal.
Rafet na lii Kaliphone wax, rafet na. Te it ñi nekk ci live bi te ànd ak Yàlla te gëm Yàlla rek te xool justice, injustice bugguñu ko, defe naa dinañ d'accord ci yow li nga ak li pa Kaliphone wax. Mais yow li ngay insisté depuis sànq ba léegi di wax, Pambaay, sa ñun problème boobu laa bëgg souligner à chaque fois. Moom jotewul ak famille moom kese. Soso, au fait, il faut que vous compreniez que ñëpp lay joteel. Est-ce que yéen mën ngeen gëm ne Soso il faut mu dem faju ji pour une bonne fois pour toutes, wala man maa, c'est quoi le problème?
Man de wax dëgg fa Yàlla, sama gis-gis bu ndaw, yéen a ko war a dimbali. Même moom bu demul, yow wala sa yaay wala sa frère dem Sénégal seetal ko, xam lan mooy problème bi, defal ko ay ñaan, génneel ko sarax, sunu borom mën na dogal lii yépp mu won ko ginnaaw. Parce que nag c'est vrai, danoo am ay culture de, te koo gis dafa amee rab, loolu nit mënu ko weddi. Xëy na nag dina am ñoo xam ne gëmuma loolu, gëmuma loolu, dafa fekk dalagu la. Am na ñoo xam ne seen rab dafa soxor, bu nu gisee seen jëkkër rek dañuy mer. Am ñoo xam ne seen rab dafa soxor, bu nu gisee seen jabar dañuy mer. Am ñoo xam ne seen rab dafa soxor, dañuy toog di waxtu ak yeneen ak yeneen. Ku nekk ak sa rab nu mu lay dikkale, àndandoo la day am. Nit nag da ngay ñaan nga am rab bu calme, bu sedd, loo def mu ànd ak yow di bég. Mais am na ñoo xamante ni bu soxor la ñu yor, danoo jalouse. Tey rab bi mën na la soxoree ba moom bu mu wax ak yéen, loolu moom du ko gënal. Parce que nit nooy bokkee ak nit ndey ak baay, ngay ñëw di toog ci réseaux sociaux di ko saaga bay saaga sa yaay, ainsi de suite. Tayu ko, bëggu ko, mais lu ko koy def loo moom du ko xam. En plus jigéen la, téye na ko, xale la, mu nekk bitim réew, mu wéet, mu nekk ak jëkkëram nasaraan la, munu ko jàppale si yenn yi. Mais bu doon dafa am jëkkëroon jullit, xëy na kooku dina ko defaral ay ñaan di laal bopp bi, wala bu tëddee ba xaaju guddi mu jël ay affaire di ko ko sotti, loolu yëpp day am.
Baax na Kaliphone, li ngeen wax rafet na. Man dinaa ci dinaa jéem a convaincre sama yaay ndax sama yaay.
C'est ça, yow yaay mag, yow yaay mag sister, yow waxtaanal ak sa yaay, te sa yaay bu dee mu ngi suivre live bi dina xam ne li ñëpp wax mooy dëgg.
Sama yaay suivre live bi, Kaliphone amul TikTok.
Exact. Waa léegi yow Léegi yow gis naa barki dem dangit muy yow nga taal live, sa benn jarbaat dugg, ay lii la yor, yéene lii la jënd yi.
Parce que buy wax yooyu day fen. Non, du jabar, du jarbaat, sama doom jooju la affiché, moom la jël photo.
Mais Garaawul, garaawul. Sa doom Soso yaayam la. Yaa ngi dégg? Yow sa xuloo ak Soso, sa doom waru si dugg. Yaa ngi dégg? Yéen ñaar mën ngeen xuloo, parce que ñaar ñu bokk ndey ak baay dañuy xuloo. Man du ma ne bu leen xuloo, xuloo leen ba mu saf, mais bu leen ko andi si réseaux sociaux bi. Yëkkatil sa téléphone nga woo ko, yaay magam, dalal ci kawam, wax ko lu la saf, moom it mu comprendre yow yaa ko war a xas. Bu doon man maa ko woon léegi di ko wax dara, day saaga sama ndey. Mais comme yéen yéen a bokk deret, yow am nga plein droit yëkkati sa téléphone nga woo ko ne ko Soso, wàññeekul si li nga nekk, man je suis ta grande sœur, bañuma la. Wax ak moom, conseil ko, moom it mu toog mu déglu la, mu comprendre. Boo ko bañoon doo yëkkati téléphone woo ko.
Dëgg la.
Xam nga bul fi gis rëy, waaw, bul
Kaliphone Kaliphone, man lan li ma bëggoon rek sànni avant may pare ci live bi, parce que xam naa ne ma bàyyi la tamit yeneen cas yi ñëw.
Guddi na, guddi na, exactement. Si si.
Ndax macha Allah, loolu moom nga fi nekk ak ki nga doon wax léegi tout.
Si si.
Li may wax mooy nangu naa li ngeen ma ñaan, yow ak Pape Mbaye ak ñeneen ñëpp, ñangu naa ko. Dinaa ci waxtaan ak sama yaay. Te li may wax ni mooy li may mujj wax. Mais Kaliphone, li ma leen di ñaan rek mooy gis nga bu ma gisaatee Mame Yacine Sandoy live taf sama yaay saaga ko, bu ma kenn ñaan ci àdduna, dama leen ko ñaan rek de. Dinaa def tout nag ba sama yaay xelam dellu si waat. Dinaa def tout ba sama beneen rakk bi mu affiché ay doomam liir, ñooñu tamit nangu, ndax xam naa ne macha Allah bu ma waxee ak ñoom dinañ ma déggal. Mais gis nga Kaliphone, yéen àdduna bi yéen a ngi seede de, dootu leen ma gis ma génn live ba tudd turam, ndax man duma liveuse. Barki démb laa commencé live ndax dama mer, mooy 4 fan yi ci lañ tëbal kontam, ndax loolu man moo doon sama but. Man dama ñëw pour tëj lépp sos yaay Sandoy mu may ñu jàmm à vie. Te yéen li ngeen foog ne man moo may amusé, amusé wu ma. Man ñëw ma fi pour yàqal ko, ñëw ma pour tëbal ay kontam. Mais yaa am na lu gën a garaaw ay tëj compte, mooy dañuy dem ci yoon bu continuer ay sax dañ koy tëj prison. Kaliphone, dama bëgg ngeen comprendre ñun ampleur bi fu mu toll. Est-ce que mun ngeen waxtaan ak kii, na def lu ko neex biir TikTok, na ànd ak ku ko neex. Ñun liñ koy ñaan rek te Yàlla tax, ñu ngi sukk di ko ñaan, bu mu ñu saagaati, bu mu tafati sama yaay, Bu mu saaga sama yaay ndey, na def lu ko saf, na taf ku ko neex, na taf ñi muy taf ñëpp. Te defe naa yéen ñëpp gis ngeen lépp de, tafuñu ñun kese de, mi ngi rayanteeg ñëpp, adduna yëpp lay rayanteel, mais loolu méttiwul. Li ñu leen di ñaan mooy li ngeen ma ñaan tey ci kàttanu Yàlla, Kaliphone Sall, Pape Mbaye dootu leen gis mukk ba ma laay ba tudd turam wala ma def vidéo tudd turam. Mais dama ne àdduna bi bu tegee sama yaay saaga ko, yaay Sandooy day génn TikTok bi, waxuma la TikTok bi, mais day pare ci lépp. Waxoon naa, waxaat naa, sama yaay maa ko fi nekkal tey, maa ko fi nekkal suba. Ngeen gëm ne dafa dof, wala yéen seen bopp ngeen di rafetal wala di xool, ngeen gëm ne dafa dof wala ngeen ñaan ko gëm, na dem faju ji. Boo leen ko bëggee rek te Yàlla tax ngeen jàppee ko ay sër Kaliphone, ne leen ko mu dem faju ji, mu bàyyi ñu rek tout tranquille. Bu mënul respecté sama yaay, mënuñu respecté, nañu bàyyi rek te Yàlla tax. Jéggal leen ma nag bu dee wax naa fi loo xamante ne nii wax dëgg Yàlla touché na kenn ci yéen, muy yow Pape Mbaye, macha Allah, sama xarit bi. Yow moom dinaa la jël si Pape Mbaye, di nga ma rey yow.
Léegi yoo déglu ma. Yoo déglu ma. Xam nga yow lii ñaanoon naa la ko ba nga mayoon ma ko bu njëkk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dama la koy ñaanaat. Même yow actuellement Soso yéen a ko war a dimbali. Gis nga Soso mi ma gis. Bëggul bàyyi fameem, bëggul fameem éloigné ko, bëggul tàggaliku ki yéen. Parce que gis naa Soso tey, Soso tey bu leen jege woon tey, barke alxuraanu karim, du jëfanteeg yéen ni muy jëflanteeg yéen. Mais dama bëgg yow nga comprendre ko parce que yaay magam. Dama bëgg même boo gisee Soso génn sax di saaga comme ni nga ko waxee ne dafay saaga yaayam ak papaam ak ku mu mënti doon, yow bul taal live. Parce que pour nga dimbali ko, bu ko tontu. Gis nga tey Soso bu doon taal live 100 fan di wax te yow tontu woo ko, Soso dina bàyyi wax ji. Gis nga li gën a metti ci àddina mooy wax ak ku la tontuwul. Koo bëgg sa wax ak moom jeex, bul tontu, parce que soo tontoo rek day ñëwaat. Dimbali ma ngir Yàlla war a suuri. Tey même bu live bi jeexee, Soso bu taalee live, bu waxee ay bal, bu saagaa, bu waxee lu mu ko mënti wax, yow bul tontu. Yow li la Kaliphone wax ba nga am, parce que tamit nag soo doon ko bon doo yéeg ci live bi, soo bëggul woon sa rakk doo yéeg ci live bi. Tey li ma ne kaa bi naqariwula lijjanti, wax nga fi ba daaneel te saaga woo ko ndey. Am na ñu fi xuloog seeni waaj, seeni rakk bañ fi siifee ay saaga ndey lañ dugal ay bal, rakk ji def demande yéeg. Tey Soso tey bu yéegoon ci live bi tey du am lenn lu mu wax lu dul sama rakk, lu dul yaa faatu sama mag nga baal maak, parce que tu as parlé avec respect. Bien vrai que sax wax nga ay wax yoo xam ne nii tey wax fa dëgg Yàlla xol bu tàng la ko tax a wax, waaye du wax joo xam ne vexé nga ko. Mais wax nga waxu ku bëgg sa rakk, wax nga waxu ku soxla sa rakk ci sa wet, wax nga waxu ku am yërmande ci sa rakk. Te man loolu laa xam ci yéen, xamuma leen ci bon. Su ma leen xamoon ci bon, xam ne famille bu bon ngeen, tey du ma yéeg ci live bi, parce que man sama temps dafa seer, du ma perdre sama temps. Amérique lañ ne time is money. Waaye dama xam ne da ngeen bëggante, te Soso tamit bañul yaayam. Ku am yërmande la ci yaayam, kuy defal yaayam. Dama ne lii bu amee li Kaliphone wax, ay lébu ngeen. Te boo déggee ñu ne lébu duñ ña pay, duñ ña nangam, yooyu yëpp dañoo fekk si lébu ndooy. Niñ naan Sénégal njaay, wolof njaay, waaye lébu ndooy. Rappi bu ñu ñëwee ba ci ndooyee ni dañuy sukk jébbalu toog. Ñu war leen a defar ay nakki ceeba ki guro bu weex ak guro bu xonq ak soowa ki, dem ba ca cour des cassations tuuru ji fa. Yooyu yëpp war naa mën a ne, parce que en voyant des exprimations da ngay xam ne lii du nit ku koy def, lii rab la. Kon tey jël leen seen rakk, ngeen jël ko ufaat ko, nga jël sa yaay comme yow am nga kàddu ki sa yaay, nga taxaw nga wax ko, nga ne ko na ko baal, parce que tamit mooy ndeyam, bu xolam tàng ci moom na ko baal, mooy doomam bu jigéen, defe naa sax mooy caatam bu jigéen, parce que man Soso laa daan fekk mu nekk xale ca kër ga. Su ko baalee Tey jii Soso lu tàng ci xolam dina wàññeeku, parce que moom moo xam lan moo tax muy def lii. Yéen ngeen jël ko tamit, ngeen ñaanal ko, ngeen récupérer ko, parce que tey nag nañ waxante dëgg, ñaanuma ko Yàlla. Bu Soso, bu ñu xëyoon ne la Soso génn na àdduna, di nga ko jooy, sa yaay dina ko jooy. Yow it bu ñu sëyoon ne ñu ne yuuti génn na àdduna, moom it dina la jooy, parce que tamit deret dafa fort. Cordon ombilical, xaw ma cordon ombilical moo leen moo dox seen diggante. Ba pare da ngeen tëdd ci benn biir, Soso ak yaayam, ciseau lañ dagg li leen séparé. Loolu du mën a deñ, même boo ko mënee dindi ba mu deñ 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 deñ, mënta deñ. Yaa ngi dégg? Donc tey dama lay ñaan, bul génn, bul taal live comme ni nga ko waxee. Bu génnee, bu taalee live, bu waxee, bu ko sax seetaan, bu ko déglu. Yow jéem a la wut loo xam ne da ngeen di jegante, te bu leen fi nekk di pelente wante, bu leen fi nekk di demante police, parce que cas bi garaawul. Gënoon na fi garaaw, gënoon na fi garaaw ci taaye ca ginnaaw. Yow yaa ngi fàttali ko ba ngeen di yëg ci live bi, nga wax bay jooy, gënoon na fi garaaw. Léegi fi mu ne kay xëy na rab bi ñëwati, parce que ndóoyéen rab yi dañuy ñëw, njere day ñëw, Kumba Lambaay day ñëw, Lëg Daawur day ñëw.
Sëñ Pape, sëñ Pape.
Aha.
Sëñ Pape, doguma la. Yenn sénégalais yi tamit
Seytaane yi.
Bëggunu Soso ak rakk ji ak magam ak famille bi juboo.
Ah, foofu da laa doon ba
Parce que da ngay gis Soso bu taalee, ñu toog foofu di ko naan Soso yow rek yaa fi ne. Sànq ba léegi maa ngi gis ñenn commentaire naan sœur bi da nga jaloux Soso. Ñaari nit yu bokk ndey ak baay, lan la si
Xam nga Kaliphone foofu.
Yenn sénégalais yi ñoo jàmm am.
Su ma waxoon ñu ne Pambaay su ma waxoon déedéet, may ma Daaneel, may ma daaneel, tëj micro bi.
Xaaral ma daanal rek. May ma seconde rek.
Su ma waxoon foofu dañ naan Pambaay de kaa bu ñëw mu rax ci sénégalais yi. Moo tax ma ne pat tëj sama gémmiñ gi. Waaye gis nga bu ñu génnoon ci seen diggante ñoom ñii ñu juboo. Waaw, siifal siifal kali.
Waaw, non, man dama si doon dolli loolu kese, parce que même sànq ba léegi maa ngi xool, maa ngi muté rek, parce que dafa am ñoo xam ne jàmm am bëggu leen, ñoom coow di am ñuy seetaan di reetaan da leen di gënal. Bu Soso taalee live am, mu saaga yaayam wala mu saaga sëram, loolu yow mii di seetaan yore sa compte TikTok, lan moo tax nga dagg ko ñëw dugal ko sa compte TikTok? Loolu waroo ko dagg. Seetaanal bu live bi jeexee mu jeex, ku ko seetaanutoon mu jeex. Mais yenn seytaane ñooy dagg extrait yi 2 minutes ou 3 minutes dugal ko seen biir compte, nga gagné si lan? Après ngeen taf Soso, taf yaayam, taf sëram, ne Soso wax na ay bal. Est-ce que yow jullit nga? Est-ce que yow sénégalais nga? Soso xëy na ba mu koy def bégul, mer na, mu pété les plombs, mu taal, mu wax. Mais bu waxee ngeen seetaan ko, bu jeexee jeex na. Mais pourquoi dagg 5 minutes, 3 minutes, 2 minutes, ba boo tappee léegi si TikTok bi gis sœur de Soso, nga gis sénégalais ñoo dagg dugal ko foofu. Soso nga gis sénégalais yi dugal foofu. Lan moo dee leen dagg lu am importance di ko dugal? Mais nit pété les plombs, mer, xas magam wala saaga yaayam, mu juum, mais loolu jarul dagg dugal ko. Après nit yi nekk foofu di commentaire naan waaw Soso dafa réew wala mag ji moo réew, yaayam kay wala nii kay, lii rab da koy def, lii jinne da koy def. Gis nga ay nit bu ñu nekkee si jafe-jafe, en tant que ay sénégalais yéen a leen war a dimbali pour jafe-jafe jooju génn si ñoom. Man mënoon naa taal fii toog taf Soso di ko naan ku réew la, ku xamadi la, ku dof la, ku xamul mboqam la, ku bëggul mboqam la, mais du ma ko def parce que xam naa ni ba muy def yii nii peut-être àndut ak sagom. Man loolu dama koy xam parce que nit laa. Mënoon naa woo sœur bi ne boo duggee am naa occasion xas ko, saagal maamam, wax ko lu ne, mais sœur bi elle est mature. Ba mu ñëwee fi xam na ni Soso raqam la. Te gis nga bañ ko fi ñaanee newul Kaliphone mayuma leen, dafa ne dinaa def li ngeen wax, dinaa wax ak sama yaay, dinaa ñaan sœur yi buñ ko tontu, buñ ko faale, nañ xool nuñ ko dimbalee. Kon kii ku bëgg raqam la, ku bëgg famille bi juboowaat la, nekkaat benn. Mais bu ngeen daggee yenn vidéo yi dugal ko si toile bi, ñoom bu ñu juboowaatee ñuy xool si internet bi di gisaat loolu, c'est pas bien. Donc xool leen li ngeen di dagg, ngeen bàyyi nan ay nafiq mooy ñi nga xam ne bu ñu yeewoo dañuy am problème lu ñu ndekkee. Loolu rek mooy seen rôle si TikTok bi. Xool ay nit di xuloo di xeex, ngeen dem dagg ko une minute, 2 minutes, daal di koy dugal. Après vous gagnez quoi?
Ba pare Ba pare xam nga
Après ngeen dem tëdd seen biir kër yi. C'est pas bien. Après ëllëg si biir ñoom dañuy juboo seen biir, loolu desaat si TikTok bi. Et pourtant bu ngeen ko daggul, bu ngeen ko dugalul, ñoom bu ñu jubaatee seen biir du ñu xool di def le TikTok ba gisaat ne que Soso waxoon na li magam wala magam waxoon na li. Arrêté, arrêté leen. Képp ku ko defoon dañu la koy ñaan nga dugg sa TikTok nga supprimer loolu, parce que doo si gagné dara, seytaane rek nga si gagné. Dee leen tapoter lu baax, dee leen di dagg ay extrait yu baax comme lii ñu ngi xool nu famille bi juboowee, dee leen dagg lii, ñëpp def si ñaan. Mais Soso xaaral mu ngi daanu crise, mu ngi kii, ngeen dagg dugal Soso, dugal sëram, dugal tantam, dugal yaayam, ainsi de suite. C'est pas du tout bien. Te ñan ñoo koy def? Du ay Gambien, du ay Japonais, ay Sénégalais. Te yéen ngeen ne ay jullit ngeen, ay nit yu baax ngeen. Arrêté leen encore une fois.
Xam nga nu ñuy def? Xam nga nu ñuy def? Xam nga man comme man damaa weex dunk, te démb xale yu góoru sénégalais dañ maa invité woon dibi.
Falaa fanaan ba bër set. Ñu tegal ma dibi, tegal ma laax, tegal ma caakiri. May lekk nag te boole koog di tari ay faatiya naan lii Yàlla moo ko lekk yeewoo ji Sénégal. Waaye comme ñoom wóolu naa leen, ma demoon lekk ca, ñu ne ma mbaaye ñun dañ la bëgg bàyyi boo yéegee ci réseaux sociaux bi dañu xas. Ba pare damaa indi ay parfum yu bees di ko jaay salon boo dugg sénégalais yi jënd ko. Te ku koy jënd danaan mbaaya mbaaye bàyyi duñu xas, mbaaye bàyyi duñu xas. Ma ne dootuma leen xasati. Waaye moo tax ma ñëw nëbb foofu sax siifuma ci. Gis nga Kaliphone, Soso tey bu taalee live, Soso dafa tàmm buy live dafay lire commentaire, man xam naa loolu. Bañ nga ko boo commentaire sax lu négatif dañ lay bloqué. Mais sénégalais yi ñoom ñoo koy suux suuxal. Tey am na loo xam ne bu ko Soso waxee, Soso ñëw na sax, Kaliphone mi ngi nii, jël ko, nee na ma je suis là, jël ko sama rakk ji.
Waaw, gis nga am na ku ma doon audio léegi sax di ma ne wool Soso, maa ngi koy naan Soso numéro dama ko perte.
Est-ce que moom la?
Waaw, man non, mën na nekk faux compte wala leneen. Bu dee Soso mu ngi fii, ñun dañ koy ñaan, du xuloo moo ko fi andi, du leneen. Kii
Non, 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 du xuloo, du xuloo, Yàlla mën Soso ñëw na.
bu defee demande. Ah, da maa bàyyi kay.
Non, bàyyiwuma la jusque.
Sama milliardaire bi ñëw na.
Ma tere woon live bi.
Ma may ma, maa lay dalal. Mani
waa xaaral sëñ Pape dalal la ba pare.
Maa lay dalal. Mani ndoy maale maram ndoy sebu Samba ak Alassane, sama jeune milliardaire bi, xale bu jongama bi ci digg Luxembourg. Xale bi jëkkëram na par fakàlla macha allah njëkkee signé. Yow borom yaay ju baax ju riis ju am maanaa ji tabar fakàlla macha allah, mbokkum ndeyam yaa faatu ndoy mu rafet mu am maanaa mi sa six sa ci mel. Tey sama xol bi dafa sedd, xolu sénégalais yëpp sedd nañu. Yooti yooti tey laay dee, gaawal defaat demande.
Non, dina ñëw.
Day ñëw, day ñëw. Soso yaa baax, yaa rafet xol, yaa ñàkk kiñaan, yaa tabe. Xam nga ni lii baax rek a tax nga def ko. Waaw, man nag dalal naa la ci live bi, sa broda, sa xarit, sa nijaay, parce que ba may ñëw Sénégal sax di ñëw seen kër booba xale nga, sa lépp la. Ubbil micro bi ñu ambiance. Yootee ngi ñëw léegi, wax na fi ay wax yu rafet nag, tabar fakàlla macha allah. Yow rek la ñuy population bi doon xaar.
Waaw.
Ok, Soso, Soso, nga ne dañ laa tere woon sama live. Yow dinaa la amande de.
Waaw, non, dañ ma ko tere woon, damay wax dëgg, nitu dëgg laa, sama yaay daf ma ko tere woon. Te bëgguma def lu naqari sama yaay.
Ok.
Loolu moom moo tax te loolu laa la expliqué sax.
Waa ana seytaane yi naan Soso day xas yaayam, dégg nga?
Ok.
Sama yaay dama ko tere woon. Waaye yow xanaa duma nit.
Waaw, doo nit, rab nga.
Acca.
Mais namm naa leen.
Soso, ñu ngi lay nuyu. Donc Biiw live bi.
samay frère ngeen. Waaw.
Ay nit ñoo ma interpellé, wax dëgg fa Yàlla, ñu si bëri sax États-Unis lañ nekk. Ne ma gis nañu famille Soso, famille yëpp ñu ngi yëngatuwaat, te comme Soso sa nit la ak ñu ne woo leen ñu waxtaane ko rek, xool jàmm nu mu ñëwaatee. Donc loolu laa def, bind sa sœur moom it, wax dëgg fa Yàlla, mu woo ma sànq téléphone ñu waxtaan, ma ne ko dama la bëgg invité ñu xool problème bi, après rek ñu régler situation bi. Donc sa sœur ba mu fi duggee tamit, wax dëgg fa Yàlla, exprimé wu na, wax na, te ñu nit lu ñu bëgg rek mooy jàmm dellu soit seen biir. Am na ñu may audio def sànq di naan woowul Soso, mais j'ai pris ton numéro. Jàmm rek lañ ci bëgg dox. Donc ñu ngi lay déglu, xool nu ñu defee daal pour sa sœur, dégg nga ko fii, jàmm salaam daal moo ñuy tël ñun ñëpp. Donc daal ñu ngi lay déglu, lan nga bëggoon a dolli, comme ça bu ko defee guerre bi fin, parce que guerre mondiale 14 18 sax am na fin. Donc ñu ngi lay déglu.
Waaw, loolu yëpp dëgg la, vraiment di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, parce que comme li ma wax Kali, man xam naa la ba pare te loolu dara du ko dindi. Man ciment laa, benn yoon laay tooy. Donc voilà, pas que dama la bàyyi, mais dama changer numéro, c'est ça. Donc voilà, mais comme li ma la wax rek, sama yaay su nee ma bëggatuma la gis ci live wala dara, moo tax ma gëjoon live, ngeen gëj ma gis. Damay def aussi suma yaay lu ma sant. Man maa ngi si jàmm ak suma yaay, parce que àdduna bi, j'ai appris, pour vivre heureux, il faut vivre caché. Donc suma yaay xam na ne mësuma koo saaga, Yàlla bu ma mës a saaga suma yaay. Su ma ko namee saaga, Yàlla na ma Yàlla rey, Yàlla na ma Yàlla alak, Yàlla naa torox ni tot. Donc àddina bi nag, manipulation mën na am ci côté bu ne, parce que leeral dafa jot, ñu war a leeral. Maa ngi woon sax doon bon yeeta sama doom yi. Après sama benn xarit moo ne ma Kali mi ngi live, soo ma nee demal rek nga yéeg. J'ai demandé la permission à ma famille proche, et quand je dis famille proche, je vais pas citer leur nom. Ñi ngi may dégg ñoom ñëpp, tey teew nañ ci live bi, parce que leeral dafa jot, parce que man rek la ñu doon dégg may wax. C'est la triste vérité et la triste réalité, parce que man la nit yi njëkk a xam wala xam donte comme li ma wax rek, waruma siiw. Man macha Allah, siiw moo ma fekk si. Wax dëgg fa Yàlla, loo xamante ne la dañu ne siiw sax du jaami boroom. C'est comme si je regrettais, voilà, ak nag li fi jot a xew moo tax, xam nga. Mais man li may wax mooy seytaane dafa bari doole. Du ma wax sax yooti muy Yey Fatou Ndoye. Yey Fatou Ndoye sama mag la, Adja Maymuna Band Ndoye suma mag la, Adja Ramatulaay Ndoye suma mag la, Binet Coy moomu suma doom la, parce que mën nañ ne mën nañ bokk génération, waaye magee naa ko 10 ans, kon suma doom la. Li ñuy def Peut-être que c'est mieux ñu bañ cee xuus, parce que àdduna bi, ku si nekk yaa moom sa nopp di déglu, ku si nekk yaa moom sa xel di déglu, ku si nekk yaa moom sa xol di déglu. Waaye ku dégg dëgg ni dëgg ngi. Man lañ doon dégg nag may wax, mais àddina Yàlla suy defar dafa mel ni kuy yàq, ndax fallait que sama compte man tëb, ñoom ñu yéeg, daf ma arrangé pour ñoom ñu mën a yéeg ci plateforme bi, pour nit yi, muy sama yaay mi ngi may dégg, muy ñëpp ñi teew, sama frère yi ñu ngi may dégg tey, dugg nañ ci live bi, ñeneen ak ñeneen ci ñoo xamante ne je suis désolée, c'est la triste vérité, elles essaient de me mettre en mal avec ces gens et ça pour moi c'est une sorte de maltraitance. Gis nga àddina, li may wax mooy te li ma leen yàgg wax en privé, le linge sale ça se lave en famille et non en privé. Pour dire vrai, le linge sale ça se lave en famille et non en privé. Bu doon man rek, man Ndoye, donte ñoom magee nañ ma comme li may wax ay 12 ans, donc cër moo mës a dox sama digganteeg ñoom, yenn wax yi di mës a kàddu yu ñaaw diñ jóge ci ñoom ñëw ci man, ñuy taf sama jëkkër, taf samay doom. Tey lépp leer na parce que yéeg nañ ci plateforme bi ba sunu yaay mi ngi leen di dégg léegi, sunu frère yi ñoo ma may permission, ñu ngi leen di dégg léegi, parce que bii laa leen ñaan comme dernière permission ñu may ma ma yéeg ci live ma exprimer wu, parce que c'est une page que j'aimerais tourner en tout cas, parce que man nit ñi dañu naan dafa bari histoire, mais c'est mal me connaître. Comme li may wax, c'est mal me connaître. Je suis une personne très franche parce que lu nekk suma xol dama koy génne, dinaa wax dëgg raaj sans ma yàq der. Su ma sañoon yenn kàddu yu ñu génne ci man di ko sos ci man, di ko wax ci man, di yàq suma der, tamay seen rakk, te suñu génnee kaamin tey dugg yéeg, ma génne kaamin teg, ñu fëgg dóor ci kaamin, ma dóor ci kaamin, Yàlla xam kan moo am dëgg. Yaay Fatou Ndoye, jaru ngay daw. Adja Maimouna Bana Ndoye, jaru ngeen di daw di wàcc, parce que ku daw rek am na lu tax ngay daw. Nañu taxaw yéegaatal. Duma la manquer de respect, je te promets. C'était juste un moment où j'ai subi de la maltraitance à leur égard et j'en pouvais plus parce que j'ai pris de l'âge, dama am ay doom, je suis devenue indépendante. Ñu ngi may dégg, lépp lu ma am, mu ndaw mu néew, du ma milliardaire comme je dis, bokk naa ko ak ñoom ci sama doole. Mënumaa def nag lu ma mënut ci sama doole. Li ñuy gis nag peut-être may construire kër wala dara, su ma ko construire à la base c'est pour ñoom ñëpp la, ndax kër gi indi problème te ma koy raser ko di ko teg immeuble mu gën a indi problème. Bi ma koy jënd, suma yaay mi ngi taxaw ci barki laa ilaha illallah et les vidéos sont là. Du ma def dara lu sama yaay yëgut parce que j'ai pas besoin man me concernant d'exposer ma famille. J'ai pas besoin man Soso d'exposer les amis que j'ai dans la vraie vie parce que y a virtuel, y a réalité. Il faut qu'elle puisse, et je commence par ma propre personne parce que je ne suis pas parfaite, mais que nous puissions savoir que voilà, il y a vie virtuelle et il y a vie privée. Donc ñoom ñoo indi histoire bi fii parce que gis nañ ma ma ñëw nekk ci jàmm, di togg sama togg, di def samay vidéo, sama compte commencé percer. Yaay Fatou Ndoye moo njëkk dugg teg sama photo di ma saaga ak Adja Maimouna Bana Ndoye, barki laa ilaha illallah. Fekk maa ngi ëmb. Li may wax yàgg na, naan ma di nga dee, sa doom day dee. Loolu neexul ci xol. Yàgg nañ maa maltraité. Sunu yaay nit la, jullit la, ñun ñëpp ay jullit lañ. Donc dëgg su jotee nañ ko wax, après ñu tourner la page. Jàppale ma leen dara. Su ma leen yéenee dee, Yàlla naa si jiitu. Su ma leen yéenee trox comme niñ ma ko yéenee ñoom, man Soso Yàlla naa ci jiitu. Yéene naa leen barki laa ilaha illallah. Ñoom yay Fatou Ndoye mii ak Adja Maimouna Bana Ndoye nga xam ne magee nañ ma ay 12 ans, déggoo ma de, seen rakk-rakkaat laa, parce que ñoom El Hadji Mamadou Ndoye ci topp. Damay wax dëgg, Adja Rama topp ci, Mansour topp ci, Khalifa topp ci, man ma topp si, may caat. Bokkuñu sax génération. Pape Mbaye xam na li may wax. Bi ñu doon ñëw sunu kër Sicap Rue 10 di tama, maa ngi toog ci esplanade bi. Je préfère faire rire les gens pour détendre l'atmosphère. Man la Soso. Waaw, du damay sourire nag tout le temps que mu naan damay log pion. Su ma namee log pion, Yàlla na ma Yàlla rey, Yàlla naa génn oto camion fekk ma ci oto rëg bi mbëkk.
Ma set. Duma log pion, xamuma ko. Duma naan sàngara, xamuma ko. Nekkuma fi nag pour yàq seen der ñoom, waaye ku dégg dëgg xam ne dëgg ngi nii. Je vous ai l'air d'une personne qui n'est pas lucide et j'ai toute ma tête, wesh. Su dof yëpp meloon ni man, dof jeex fan. Dof dina toog sañse, dof dina xam or bu baax. Est-ce que dof dina xam lu rafet? Dof dina laal oto bu rafet. Dof dina lu ma jotale ak ñoom mooy man ni may behavior. Dañu bokkul jëmukaay, mais mën nañu def effort ñoom, ma def effort. Loolu du problème si man. Lucide et je suis consciente. Lu ma def maa ko tey.